Nga xamante ni moom la àdduna am ak alaxira, muy sunu yonente, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu Yàlla dañ di wàcce ay barke ak ay yiw ak ay teraanga ak ay sutura ci yonente boobule. Yàlla na Yàlla yërëm xoole ñu sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen dénk ak ragal Yàlla, te di leen wax ni lu dul ragal Yàlla du jariñ jaam bi fii ak fa ñu jëm. Ragal Yàlla moom mooy alalu jullit. Wax naa leen ni alal ñaar la: alal bi nga def sa poos, alal ak alal ji ngay làmb sa xol daj ko. Alal ji ngay dépensé moomoo ko, Yàllaa ko moom. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqi. Yàlla nee na yow miy joxe sa teraanga, yëgal ni teraanga yooyu yëpp man la, yow sax man la, maa moom lépp. Kon li ngay joxe du yow, Yàlla. Waaye nag ku nekk ak sa jikko, boo lambee sa xol daj sa jikko yow, loo daj ci yow du kenn moo ko ca def, yaa ko ca def. Moo tax alal bi ñuy wër mooy jikko ju baax. Ku daj sa alalu jikko nga daj mu baax, santal sa boroom te yokk sa góorgóorlu. Yal na Yàlla may ñu alal boobu. Te alal boobu du dara lu dul ragal Yàlla. Yal na Yàlla may ñu. Yàlla nee na yéen nit ñi, am na mbir muy xew ba su pénc, am na mbir mu raglu muy xew ba su pénc. Boo ko bëggee dégg ci ñi dégg tubaab, mooy benn tremblement de terre, benn yëngu-yëngu buy xew ëllëg ba su pénc. Yàlla nee na dana xew, te li koy xewal kenn xewalu ko, seen boroom a ko xewal. Seen boroom mooy yëngal loolu. Yàlla di wane nag nu mu mel, te li muy wane li muy mel moom melalu ko, ndax kenn demagul yowmal xiyaam, waaye da koy wane rek ci sunu xel, waaye li Yàlla wax ëpp na sunu dégg. Nee na bés la boo xamante ni dara dana yëngu, waaye dara jooju say un la wax, waaye ni nee na dara la, waaye nee na li muy doon dara dara azimun, lu màgg. Nee na bu ko kenn tuddee lu ndaw, mais ci man lu ndaw la, mais lu rëy la ci yéen. Nee na bés la boo xamante ni ci ngay gisee nit gàddu doomam di ko nàmpal, ni ko wër sànni. Nee na bés dina ñëw nit di nàmpal doomam, gàddu ko, jekki-jekki ni doom neexee ak doom ni mu saxee ci xol. Yàlla nee na ëllëg nit dina nàmpal doomam, jekki jàpp ci tànk yi sànni ko, ba fa doom ja daw ndax ragal, ndax tiit, ndax yëngu-yëngu boobu amul ci, musul am, te du am, benn yoon lay am, te Yàlla nee na maa koy xewal. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Nee na it di nga gis koo xamante ni ëmb na, tiit, nee na avorté, ba fa avortement ba daw. Nee na di nga gis loolu. Nee ni bu ëllëgee di nga gis nit ñi mel ni ñu màndi, màndi. Nee na màndi, Yàlla nee na dina leen gis ñu màndi. Wa tara naasa sukaara, Yàlla nee na ñu gis nit ñi ñu màndi, Yàlla nee na màndi wunu. Wa maa hum bi sukaara, màndi newul ci ñoom. Li fi ne kay, walakinna azab Allahi shadid. Yàlla nee na mbugalu Yàlla moo tar, moo tar tar goo xamante ni moo tax ñu màndi. Man xam naa ci dara. Bi ma demee Makka rek, waxtu wi ma demoon xaw a yeex, dugguma ci biir jumaa ji, ci biti laa julli. Mais seen naaj dafa tàng, daanaka gis naa ko ñu ko doon xëm. Naaj bi dafa tàng tàng ba nit ñi ci seen bopp dañ doon muslu, maanaam imaam bi xutba bi gudd na, maanaam nit ñi di ko muslu ci seeni xol. Te Yàlla nee na ëllëg dina demee noonu, dinaa leen taxawal ba mujj gi ngeen damay muslu naan Yàlla atte ñu taxawaay bi metti na. Bu fekkee ñun ay nitu safara la, yóbbu ñu safara moo gën li ñu nekk. Am ñu koy wax, am ñu ñàkk jom bu doy ni di wax loolu Yàlla. Ne ko Yàlla mu taxawaay bi metti na, parce que boobu taxaw nañu ba seen ñaq, ku nekk sa ñaq labal la, te sa ñaq tam du déranger dem ci laqu ñaq keneen. Yàlla rek a mën. Xam nga li ti lu tax ñu di ko wax? Xam nga lu tax ñu di wax ri raglu yi, raglu yi? Nit ñi ñooy def bàkkaar yi tax ëllëg ñu bokk ca loolu, ñu leen koy dénoncé ba ñu egg ca. Ku def lu baax ñun la waaw góor, lii yëfi àjjana la. Waaye gisatuñu réew mi ak Sénégal ak lu ko wër, ku defeti lu tax ñu ne la waaw góor. Loo defeti rek sa intérêt tax. Dafa toota Yàlla tax, waxatoo te Yàlla tax, jëfatoo te Yàlla tax, sa lépp politique la.
Lenn nitu Yàlla bu doy waar, bu baax, bu yéeme, nee na ku dul yonent bi, ku dul yonent bi la wax, commerce nga ci diine. Ku dul yonent bi rek, bés mën na, mës na jot nga wax wax boo xamante ni intérêt, sa intérêt bopp rek a tax nga wax, waaye Yàlla tax. Moo tax bu waaw góor jotee nañ ko wax, waaye bu leen waxee ni ci danger nañu nekk, maag yéen yëpp fii xatrun azim, ñun ñëpp ci danger lañ nekk, ñoom ci xatar. Te Yàlla lu mu wax dana ko def. Yàlla waxaat ci beneen aaya ne bés dina ñëw.